Salaamaaleykum mbokki internet yuy suivre Sans Limites, ñi nga amati mbégte, contentement bu baax, di leen siyaar bu wér a wér, di dellu di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, di leen wax ñu ngi ci weer wu sell, weer wu mag, weer wi nga xamante ni mën nañ ni weeru Xaadimul Rasul la, di weer boo xamante ni bu jotee Baay Faal yeeg ñëppay laxasaayu jëm wutali fële nga xamante ni mooy Touba. Di leen siyaar bu baax a baax. Ginnaaw loolu di nuyu suñu sëriñ, sëriñ Mamor Mbacke Afia, di doom ci ki nga xamante ni mooy sëñ Afia Mbacke, yàlla na Yàlla yokki leeram. Di nuyu njabootu sëñ Fallou gi yëpp yëpp. Te nag dañoo am ndaanaan, dañoo am Baye Fall, dañoo am l'enfant chéri de Thiès, di nit ku baax, nit koo xamante ni amaana da nga koy dégg ci média bi, di ko gis muy def ambiance, mais ni muy defee ambiance noonu la xol bi amee ambiance, te noonu lay defee ambiance ak jaamu Yàlla saa su nekk. Dame Sène, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, di la delloo siyaar rek, di wax alhamdulilahi rabil alamin, comme ni nga ko waxee rek, ci weer wi ñu nekk mu weeru safar, di waajal màggal gi, di ñaan Yàlla suñu borom mu jéggal ñu, jéggal bépp jullit, santaat Yàlla bu baax nag, di jullit Seydina Mohamed, di sant suñu ñaari waajur, di sant sama sëriñ, sëriñ Saliou Touré, fa mu ne Yàlla na ko gënal fii mu jógee, Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mi nga xam mooy xalif général des mourides, di gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla weer wi ñuy nekk mu weeru naataange ak tawféex, ndax ku ne sa xol lu ci nekk mooy màggali. Yàlla na Yàlla yombal lépp ba ñu màggali ci jàmm, ñëwaat ci jàmm ak salaam.
Paas yomb.
Non, dina yomb, dina yomb. Màggal moom loo mën a wax ci paas, gars yi dañuy paas dem. Moom sama nit dañoo.
Mbaalu ila Touba rek.
Maa la wax lu mel nii.
Dame, temps yi gis la Sénégal. Ku ne xam na ni Dame actuellement bitim réew la ëpp lu muy nekk, mais sa relation bitim réew lan moo waral temps yi Dame bitim réew rek lay toog?
Maag bitim réew ñoo bokk ndey ak baay, ndax maa nàmp jox bitim réew, bitim réew nàmp, ñoo bokk benn geño maag bitim réew, ñoo bokk benn maam maag bitim réew. Maay taaw muy caat moom bitim réew, maay mag muy rakk moom bitim réew. Te bitim réew ndeysaan boo gisee ma taamu ko, xam naa lu tax, ndax sunu réew mi foo laal mu métti de. Te nee naa Sénégal nit ñi jàpp di perfuser, billaay réew mi gën a feebar nit ñi. Réew mi lañu waroon perfuser, samp ko ay perfusion, yóbbu ko ba ca kaw, tax ko ci ay fil, muy toq rek, di toq di dal si suuf rek. Réew mi bu wéree, nit ñi wér.
Mais réew mi perfusé nañ ko, parce que boo xoolee changé nañ gouvernement.
Waaw.
Lañu indi.
Gouvernement bu bees boobu moo war a perfuser réew mi nag. Ñoom ñoo war a indaale seen i affaire rek, ñoo ko samp ko ci réew mi. Réew mi bu wéree, nit ñi wér. Faak ñu nit ñi dem, ndax mun ñu fi toog, parce que boo fi toogee maanaam li ngay bëgg ak li ngay soxla, say soxla dañ bëri, say bëgg-bëgg bëri, te doo ko mën lijjanti ci réew bu dee ko jub nga. Fu mu ne neex ku mu neex nga toog fi, bu dee ko dëgg nga. Am na ñoo xam fi ne mën nañ fee toog ndax li ñuy mën a lijjanti ak di ko làqati mu ngi ci réew mi. Man du ma ñee kenn ci lenn nag, waaye daal su ma mënee génn dem lijjanti sama bopp ci biti, dinaa ko def. Te nag lijjanti gi may lijjanti sama bopp nag, ci njub laa koy teg, ci njub rek.
Très important.
Parce que tamit man yàqamtiwuma dara, dara taxul may fërti fërti. Loolu lu ma suturloo, lu ma yor sama njaboot, lu ma yor samay waajur, après man amul problème. Léegi nag man moom garaaw, mais keneen ku ci xaj mën naa laa dimbali sa jàpp, mais man sama wàllu bopp man garaaw, man naa dem rek. Lu may bañ mooy lu waaye mën ci feebaru daam bi ak daam sonn na de, yooyu laay bañ. Daam lañu romb fee ñu génn ko. Man lu ma mën a rey sama bopp dinaa ko def. Te lépp nag ci njub laa koy teg.
Mooy dëgg sax.
Ndax Sénégal bëri na ñoo xam tey jii boo doon xool di leen ñee, buñ la waxee nu ñu amee xaalis doo ko bëgg de. Dama lay wax parce que gis naa fi ñoo xam ni saa waay baax na daal.
Surtout milieu bi ngeen nekk.
Boo ëllëgee am na ñoo xam ni moom xam naa ne balaa ñu dugg àjjana sax foog ñam safara de.
Loolu am na solo. Dame, mën nañ ni coow Sénégal foo nekk mu topp la ba ca bitim réew, nga jóge bitim réew ñëw bi si def sorte bu doy waar sa diggante ki nga xamante ni mooy Massaly.
Ku réew.
Gars yi bëgg a xam affaire fu mu toll, parce que waroon ngeen def li nga xamante ni mooy test ADN. Fu test ADN bi toll?
VDN bi léegi nii ñu waroon faa mën a jaar rek dem def yi, mais maanaam non, Massaly damaa ragal ni gàllaaju jàmbur la këppoo. Parce que këppoo gàllaaju jàmbur moo tax mu jékki-jékki rek mel ni kuy déliré.
Dem ci ab live tudd sama tur ci loo xam ne yow yaa ko def. Man lii mosuma ko gis ba ma juddoo ba tey.
Mais yaa moom da ngeen a mës a am ay problème wala?
Non, problème mu lan? Massaly kay dama dégg li ma la wax, dafa laal galaaju jàmbur. Wala mu essayé benn téere buñ ko jox. Xam naa moom mooy quoi, parce que moom xam naa ba muy tudd sama tur tay ko de. Yow nga ëmbal jàmbur bee, dem nangu ko ba seen waa famille dem tuddi jàmbur bee. Nga jékki-jékki benn waay nee na benn waay bu nekk tudd El Capo. Police Médina moo ñëw ni ko xale bu jógee daan dem soirée Dame Sène. Waaye ñaata jigéen ñu doon ñëw sama soirée? Soirée day ëmbal nit. Kii moom moo non. Non. Non, Massaly lu ma ko billaay lu ma ko wax dama koy xeeb.
Moom dañ ni ko xale bu jigéen bi daan dem soirée Dame Sène rek.
Waaw, yow mosoo gis xale bu jigéen bi ànd ak Dame Sène. Mosoo gis mu nekk ak Dame Sène. Yow nga tëb tëb rek. Man daa xaw ma kii lan moo ko dal sax man.
Mais Dame Sène ba loolu amee def na plainte wala?
Non, plainte man. Yow yéen a ngi nii ay sans limite gi yii lii rek doy na plainte.
Waaw, lii de doy na plainte.
Fu ma toog yàqu lu mel ne xeme bu ëllëgee. Dafa réew rek.
Mais xale bu jigéen bi nag ba mu déggee loolu, xale bu jigéen bi nu mu def?
Mais xale bu jigéen bi dugg na sax ci live ni leen dama ne Dame Sène sama xarit la. Dame Sène sekkuñu dara. Moom Massaly moo jur sama doom. Léegi loolu lu wax jeexul.
Jeexal na, waaw.
Mais man maa ko dul jeexal. Non, bu fekk bu yaakaaree ni Cambérène lay yem, may dama moom ba Almadi mu sax sonn. Massaly tey lay gëjee, maanaam ñun koy yii leew la mu naan kee la tey. Du ma ci doyal.
Mais yow instant yan mesure nga ci jël? Ay continuité lan la?
Xool Xam nga lu ma ci jël? Mooy fu ma génn yàqul lu mel ni xeme, comme ñëw naa ba Sénégal ne ko kaañ dem mu bañ. Gisuma ko, dégguma ko.
Ah, ba tey dafa bañ.
Ana moom de moo fi taxaw naan xale bu jigéen bi dem naa seen kër pour ñu def test ADN, seen waa kër bañ. Ba pare moom xale bu jigéen bi ni ko yow yaa ma ëmbal, yaa jur sama doom ji, mu ne Dame Sène. Léegi man Dame Sène ba mu waxoon maa ñëw pour ñu dem def test ba moom ñëwul. Léegi moom lan lay def léegi? Kon defatul test de xanaa léegi. Mais Massaly dafa lu dul réew quoi, Massaly ku réew la.
Yeb na la de.
Non, xanaa xamoo ne nag man am fitam gi maa ngi doon gëm. Pop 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 fekk koo xam ne saa waay laalaake. Mu dem laal ko. Nee naa ko boo takkul la bu taake gars yi lay attaqué. Yaa laalaake.
La.
Non, dootu ko dolli.
Dugg na ci kër gu bëri xaj.
Non, sémmiñ daa xaj ci gémmiñ. Sémmiñ xajul ci gémmiñ.
Léegi kon Massaly am nga problème.
Non, kii ba moomay problème yàgg na, ba mu duggee ci man di ma jéem a xaw ma nu ñu koy waxee, nu ñu koy waxee.
Accusé. Laa accusé de. Parce que li mu def c'est grave.
Léeg-léeg ma toog sax ay ree jàpp ma. Dama xam ne man Massaly rek mi ma jël. Wax ma lii ba ku jug rek boo wax ci Massaly tafaale sama benn photo ci ay photo, samay photo yu yàgg gis naa ko ñu taf ko. Ay photo yu yàgg yoo xam ni. Fo
Mais Massaly, est-ce que newul xaalis bu bëri moo ko jàpp ak déliré wala lan la tamit?
Massaly yorul dërëm. Ñox mu naan man kilifa laa. Sama jabar ngi ni toog sama do Yorul dërëm.
Nguuru Macky Sall.
Bàyyi ma ñu yor xaalis doo leen gis.
Seen wax du bari.
Xam nga fii nga xam benn affaire. Gars yi yor lu nii yoruñu tus. Trian rek leen may xaalis.
Waaw.
Sénégal a ngi nii. Boo dëngee doon trian, mën na la fen rek. Dëng nekk trian. Am fit nga xool da ngay am xaalis léegi.
Du yàgg.
Moo déggu li ma la ku gore dëgg doo fi am xaalis. Sénégal gore yaay sonn, gore ñoo sonn. Duñ ñaan. Ba pare maanaam lu ñu am seen goro leen koy may, duñ triande, duñ sàcc, duñ carte, duñ def ci yooyu dara, duñ ànd góor jigéen, duñ dem ci formation, duñ dem ci kenn. Ñoom fréquenté wuñ kenn ku dul toog di jaamu Yàlla. Du leen Yàlla jox ñu doyloo ko.
Mais li nga wax c'est très important parce que dañuy gis seen milieu bi dafa bëri, parce que ñu dégg Ami Collé Dieng génn wax ci ay wax, seen milieu bi dafa mel ni dafa bëri yenn yu ci am.
Non, aar moom moo raw sax làmb ji, loolu dama la koy wax moom. Ndax salte na salte goo xam ne xoolal ndaanaan ñooy ay Ami Collé Dieng ngay lim, ay Abou Thioubalo, xoolal ay Assane Gaye.
Xool waale Papa Ndiaye.
Ay Papa Ndiaye Coppet, ay kee nu tuddati Fallou Dieng.
Fallou Dieng.
Mais ñoo xam tey dañoo bokkoon ci milieu bi, xoolal def nii. Gars yi bëgg xëy xëy rek ne dañoo fay. Bëgg xëy ñii dañoo màgget. Fii kenn màggetu fi, kenn fari fi. Léegi nag dafa fekk ne ñun suñu biir yéenante wuñ jàmm. Ba pare aar yàqu léegi. Léegi sax ku ci génnoon sax sant nga, ñii sax dañuy sant Yàlla ndax xam nañ ni lii am tey ku ci ñëwoon bokk ay cam rek ngay wax. Ndax maanaam salte na daal, salte na bu noppi te leen na am ñoo xam tey ñi ngi toog di mer di am lu leen metti. Mais am na ay liggéeyante ci biir. Ndax boo xoolee am na ñeen ñoo xam ni dañ leen a dëj mënatu ñoo génn. Te ay ndaanaan lañu. Buñ doon lim fii tey du jeex, ñi muy wax nii ñoo ñëw sama xel nii rek.
Mais après ñuy gën a avancé, sama xel di gën a ñëwaat ñeneen. Ñii dëj nañ leen, ñii naawtal. Ana Fatou Lawbe?
Fatou Lawbe.
Ana Frère Guissé?
Frère Guissé.
Ana Yoro Ndiaye? Sama xel a ngi ñëw. Ah, ay et cetera, ñu bari. Ana mère Kiné Lam? Lu mu doon doon mère, kooku dafa mën a way. Ndaanaan la. Ana Dial Mbaye?
Dial Mbaye.
Ana kii mu tudd waay, sama ndey. Waaye dañoo bëri.
Dañoo bëri.
Xool ay Daba Sey.
Ousmane Seck, Mapenda Seck.
Ay Ousmane Seck, ay Mapenda, ay takk ndeer. Ku way takk ndeer, ku way takk ndeer, way nga lépp.
Billaahi.
Ku dem ba gis takk ndeer topp la nga way ko. Non, nga xam ni kon léegi maanaam ndaanaan yi lañ jël suul leen. Ndaanaan yi, ñi nga xam ñoo war a éduquer nit ñi, ñoo war a wax ni ñi déglu leen, te du n'importe quoi nga gis. Balaa maa dee rek saa waay, ñu jël fekk ñoo xam xamuñu tuus, xamuñu gat, yambare, doon góor jigéen, ñi xool seen tuñ yi, ñi xeesal fii, saa waay, ñu jël leen favoriser leen, te xool jigéen ñi ñooñu leen bëgg nga yambar yambarlu. Mais fii de yambar yambar du fi am. C'est que maa ngi fi. Bu ma dikkee, gis nga affaire dañu xawee tekk tekkaare.
Tekk tekk.
Su ma demaatee nag, góor jigéen ñi commencé génn, yambar yi commencé génn dox. Waaye gis nga ku génn fee laay toll, ñuus la ay missile yoo xam ne dootoo ko dool. Man fu ma toll maa ngi ay téléphone. Damay def sama live wala ma def sama vidéo di leen ko xëpp. Yoo xam ngeen loolu les li ma la wax. Aar bi ngeen bëgg a saboté ni aar bi yàqu na.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ay boy yu ndaw ñëw, ñii takk jaaro fii, ñii ñàng, ñii dagg seen yaram yi coot.
Mais ak tamit en plus tamit da ngay gisee tey par exemple boo demee soirée Ibro Nadio, soirée yenn ba da ngay gis ni ay nitu milieu léegi art bi créé ay affaires yu doy waar, ay gamer ci biir maam nga gis soirée yi léegi.
Aar bi léegi assassin kese la. Aar bi léegi ay assassin dong la. Yow da ngaa yëpp Ibra Naajo rek, mais ay Ibra Pombiteer rek, ñoom ñëpp seen soirée ay assassin dañ fay dem. Non, mënut a ñàkk parce que gars yi dañuy bëgg gars yi. Dañuy ñëw di leen baal si. Mais nag seen assassinat xaw ma. Non, ci bit la yem, du dugg ci boîte yi. Ñoom nag du ñëw ci boîte yi noonu di def ay affaire de. Am na ci ay guerrier yoo xam, ay nante yoo xam ne duñ ko ñëwee di ko defee seen soirée ki ñu bëgg. Bu baax dañ koy yàqal. Mais man sama chemise bi dafa mel ni moom rek laa am. C'est la deuxième fois ma ko sol télé, parce que solo naa ko Walf.
Waaw.
Non, dama juum naa ci tey, ko erreur de sañse laa def, juum naa ci trop.
Bii doo ko yóbbu DTV de.
Non, daf ma neex nag.
Non, dafa rafet.
Moo tax pourtant nag mën naa ko yóbbuwaat DTV.
Ah.
Graaw mën na nekk parce que tamit c'est la vie ah.
C'est la vie, c'est vrai.
Comme set na, mën naa ko sol nii, sama yëf la daal, àbbu ma ko.
Àbboo ko, yaa ko
sama chemise la, bu ma sol ko 10 émission. Sama yoon nekk su ma demaat te su xol su may dem DTV moom laay sol.
I Bu may dem léegi di seetaan li nga xamante ni mooy guddi gi avec DJ Yves tey Dame Sène, comme ni nga ko waxee, polémique bi ñaanoo Yàlla ñu lay ketal wala ñu lay ñaanal, nga gis yaadoo di seen sœur, mën nañ ni mu doon lu doy waar, ñu jël ko di ko pamte pamte ci réew mi, waxal jàppal Jóob, polémique bi bari.
Ci kàttanu Yàlla, waaw. Man damaa yaakaar Man damaa yaakaar ni xanaa feebaru yaadoo mooy finalu feebar yi.
yàqu na.
Non.
Baa fi la feebar yem quoi.
Ah, Yàlla doo de, Yàlla na ko Yàlla yëkkateeg jàmm rek.
Amiin waay.
Mais coow yi sax mën na rey nit. Wax ju bëri ji ci feebar kese. Nit ki feebar, ñaat nit ñoo feebar te boo gënoon ci àdduna bi tey ku ne nga feebar nag, ñii xoola ñii ket sax dañoo feebar.
Waay waay waay.
Ñii ket ñoo gën a feebar yaa doo mais te xamuñu ko. Léeg-léeg nga feebar di dox di. Da ngay jékki-jékki ne këndëng nag. Gis nga yaa doom yi feebar. Feebar bi siiw gi mu siiw moom a naqari. Te pourtant billaahi mënoon na bañ a demee nii. Ku nekk di wax, kii wax fii gauche, kii wax droite, kii werante fii, kii def lii, kii naan day sàcc xaalis, kii naan sàccul, kii naan encaissé naa, kii naan affaire bu garaaw a ngi nii.
Mais est-ce que tamit bu siwul woon tamit gars yi dañ ci jàpp?
Non, maanaam boo déggee wax loolu mooy tey gis nga Fadel bu Dakar Buzz def na ci benn communication boo xam ne communication boobu doyoon na ku ko seetaan woo Fadel ndànk, man de maa def lii, wala kuy live mën nga live, buñ la joxee nga jox famille bi, amul problème. Loolu lépp garaawul, mais werante gi ci am moo ñaaw. Léegi yow kii samp na live di def live di dimbali, maanaam mu amul lu mu Très bien, jox ko tax mu live pour ay nitam ñëw wuy si ko pour jàppale kay feebar.
yëkkati ci poosam.
Léegi kooku boo ko ŋàññee tey, bu deful woon loolu, amaana xëy na li kay soxla du mat. Def na ko ba pare, jarul wax, da koy lekk am du ko lekk, moom la. Mais la moo war a indi yenn problème, yenn polémique yi? Day lekk xaalis bi, day sàcc xaalis bi, nangam sam, jaru ko di. Léegi moom na ko lekk. Kuy xalaat doo lekk xaalisu malaat.
C'est vrai.
Kuy xalaat doo lekk xaalisu malaat.
Te ki dem ba taxaw tey di laajal malade bi, bëgg koo dimbali, amaana xanaa xëy na moo tax.
Moo tax.
Mais tak sénégalais nag moo ñaaw xalaat. Ba pare tamit ñi ñaa ngi ci wax ay version bu ne.
Bu ne nga ci.
Ñi naan ñànku seetaan na ko, ñi naan kee da koo seetaan nag. Xam nga man li ma bëgg mooy nañ bàyyi ba ki feebar ne man day diw jàppal ma woon nangam ak sangam. Xam nga li ma la wax? Parce que tamit affaire yi dafa doy waar. Te gis nga moo tax ma ne artiste yi heure bu ci ku ci ne boo tollee say guddi, boo yeboo loo am na nga ko denc. Parce que tamit bu fekkee da ngay am di ko yàq, lii mën na ñëw. Bu fekkoon ngay denc tey nga am 15 000, 16 000 war laa faj, 1000 francs la lay mottali, du bari. Artiste tamit bëgg naa yi ni jëfandikoo drogue bi ñu bàyyi ko. Waxuma kii feebar de. Artistes yu bëri dañuy drogué wu. Artistes yu bëri dañuy naan sàngara. Artistes yu bëri dañuy tux yàmba. Dama lay wax muy yéen.
Mais loolu pour lan la ñu koy def ci?
Mais complexé. Te xamuñ loolu da leen di gaañ, nañ moytu loolu. Aussi tamit artiste bu ne war nga am beneen métier bu dul art pour en cas. Ba corona ñëwee artistes yu bëri dañoo sonn.
C'est vrai.
Bu koor ñëwee artistes yu bëri dañuy sonn. Léegi ku ci am benn métier muy art, koor ku lay sant? Nit ñi woor ngay playback fu mu am. Xanaa jàkka ja ngay dem di nodd boy playback ba xanaa. Dama lay wax, Yàlla ma Yàlla baal ci wax jooju, kàddu googu ma yëkkat nii, mais damay wax rek, damay waxtaan. Am na ñoo xam ne loo wax ñu jël ko dëpp ko def ko neneen.
Ko def ko neneen, c'est vrai.
Léegi corona ba mu ñëwee ñaata la durée?
Waaw, presque.
2 at xaw ma Ak lu topp.
2 at. Ak lu topp.
Artistes yu bëri sonn ndeysaan.
C'est vrai.
Ñi tëgg sabar jaay seen sabar yi. Ñi leen téye maay di jaay seen yére yi. Patron boo fëgg mu daw.
Mu daw.
Kenn du bëgg ko la jege. Léegi bu fekkoon tey am nga beneen leneen loo jàpp, wala nga amoon sa benn weccit booy denc. Boîte condamné nga fi ku mënta yóbbu ca banque. Daal sa boîte condamné fii lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Xam nga war nañ di mën a jàppalante sans autant que sax ñuy xaar ay président bu ñëw ak ministre bu ñëw ak yooyu yëpp mën na ñàkk. Tey jii ku ñu war a dimbali nag dañ lay dimbali. Mais naam sutura. Sutura dafa baax daal. Mais xam nga ku ci nekk di wut tur, ñi di wut buzz, ñi di affaire yu ñaaw yoo xam dafa ñaaw. Tey comédien ñaata lañu? Bëri nañu.
Bëri nañ trop.
Ku ci nekk bu defoon 2000 francs wala 5000 wala 100 000 wala 50 000 ku ci nekk. Billaahi yaadoo dina faju te coow du jib. Mais ku ne jot na ci feebaru yaadoo bi. Ku ne jot na ci te lii moom gënalu ko.
Gënalu ko.
Bu sañoon tey du feebar. Yàllaa ko tëral nag. Mais est-ce que ñoom lii di nekk jig sax laay wax man.
Jombul kenn aussi.
Jombul kenn. Mais ba pare ñiy def nag di laaj ci feebar, di xaar ko feebar ñu lay laajal.
Ñu ketal.
Ñoom kay dañuy def toujours ñu laaj rek. Ndax ñi feebar ci dëkk bi.
Ak a bari.
Léegi nag nañuy def toujours ñu def live jël xaalis di ko denc. Pour bu ñu déggaatee keneen ko feebar amul artiste laa, artiste laay faj, amul yooyu de. Artiste nga, maçon sax mën na feebar nga dimbali ko.
Nga dimbali ko.
Nga laajal ko.
Moom dëgg la.
Te waruñu xaar sax maanaam nit di feebar sax ñuy laajal kooku. War nañ maanaam ku ci am ay nit ñu baax. Toujours rek boo sampee sa live ne waaw léegi nag ubbi naa benn caisse boo xam ne pour ay malade la wala ay néew doole. Ku ci mën di dugal del dugal, te buñ la ko joxee nga bañ cee jënd crédit, bañ cee jënd soow, bañ cee jënd fonde, teg ko nee di ko denc pour en cas yu mel ni bu amee nga xam du yàgg.
Mais dafa am sujet boo wax, parce que sujet bi daf Sénégalais yu bëri dañ koy wax, parce que da ngay gis léegi tux mi dafa bari, assises yi, xeer yi, suus yeeg yu ne.
nit ko fajo. Te yàmbaa ji.
Nga ci gis yàmbaa ji.
Te dégg naa yàmbaa ju bees ji génn. Benn juin boo ko ci amee rek tey nga toj fii. Loolu laa dégg de.
Suus bi.
Xam naa rek nit te xoolal ku ci wax yow léegi day ragaju bu di wëndeeloo lépp, may man lii lan moo dal.
Ah waa dafa yéeme de.
Mujj jamono gii. Saa waay nga ne fi naan da ngay tux ay yàmbaak wala da ngay dem di suusa di def ay affaire. Ñii di xëccoo ay terrain fii, man àdduna bee yàqu.
Àdduna bi yàqu, c'est vrai.
Nit dalay amel bor sax nga koy woo du la jël. Nit léegi ñëw fekk ay jàmbur dëkk seen kër ay ati at, ñu fexe ba génne famille bi jënd kër ga. Yooyu ngay gis te yooyu dañ ko war a souligner, nit ñi di ko yërëm, nit ñi. Xam ni maanaam tey boo fi nekkee milliardaire da ngay dee argent de poche du la topp ni sëriñ. Tey xool, imagine toi terrain bu ñu ne nii rek nga dem jënd ko.
C'est vrai.
Doyoo ko dara de. Ah léegi nit ñi am fu ñu war a dëkk. Yow nga tabax fépp di ko loué. Nit ñi am ay néew doole yoo xam ni war nga leen a mën a jël fàtt leen ci kër wala nga may leen kër du la wàññi dara. Te am na ñu am ay këri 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 kër.
Jaay doole.
Nee naa leen terrain bu ne mën ngeen ko jënd, waaye armée yee. Terrain bee kenn du ko jënd. Nañ ñu ko fi baal rek, nañ jënd yéen terrain yëpp baal ñu fi armée yi ñun.
Ñu fi armée
Pour bu ñu dee dugg fa ñun.
Mais xam naa ni temps bi muy dem sa diggante ak Wally Seck.
Sama xarit la.
Waaw, parce que dañu gis diggante bi mu def ak ay clip yu doy waar.
Sama xarit la.
Temps yi moo téye réew mi.
Non, ba mu téye réew mi day tey. Kooku xolam la ko Yàlla fay.
Ndeysaan.
Nit ku baax la. Nit ku am personnalité ba pare nit ku am yërmande. Mën social. Tey Wally maanaam Sénégal dañ ko war di ñaanal mu yokk.
Parce que nit ku baax la, taalibe la. Yow gis nga Wally li muy daj.
Te ma koy gis.
Gis nga li muy daj.
Gis ay ndaw yu bëri.
Yéen wi dafa diis ci moom ba pare onkuul yuuxuwul. Billaahi laa la ak a baax. Xanaa nga bañ koo gis waaye nga toog ak moom wax ko sa soxla nii. Wally maanaam comme nit ñi li ñuy wax naan Wally maye ngi sallay non yaram moomay tàng. Wally day aalu bi maye, maa ngi moom a yem foofu.
Mbaa
Non, déggoo li ma la wax. Bu maye day aalu. Amul nit ñee toog, amul ñàkk moom bu la waree jox da lay jox quoi moom. Pour moom. Bu la waree jox da ñaata ngi yoon ngay gis ñu naan artiste warul may dàllam, warul may chemise, warul may Wally di simi di joxe.
Di joxe. Mais temps yi polémique bëri na ci moom, ay dàll yu mu sol, ñu naan dàllu góor la, ñu naan dàllu jigéen.
Nit ñi moom waxuma la dàll góor, mais ba da ngay yor sa bët sa bu ñu ne bëtu jigéen la. Nga yor say bëñ ñu ne bëñu jigéen. Nga yor say nopp ñu ne nopp benn nopp góor bi nopp jigéen. Man lii maa jàmm la. Xanaa xamoo ni Wally dina dofloo ñu bëri. Non, sénégalais yi maanaam tey boo ko soloon tey romb fii duñ la sa xool.
C'est vrai.
Waalee ko sol moo tax. Te Wally loolu mu sol noonu ku leen ni ay daal jigéen la ñoom it. Te daal bi dafa mel ni suuf vert la.
Waaw, suuf vert la.
Wala léegi loolu lu mu nekk ay daal jigéen kii sol ay dàllam man daal damaa waaru ñoom te naa la xamal ñaar. Bu subaa nga gis daal yooyu. Ñi koy wax nii. Bu subaa nga gisoon sol ko, dégg nga.
Bañ a dem jëndi ndax Waalee ko sol.
Moo déggoo li ma la wax xanaa. Te leneen ma ñu ngi sol ay dàll yu bon ñoom. Yu kenn dul wax. Man nit ñi xamul leen dal. Ñoom bu ñu jéem focus seen bopp. Dem jaamu Yàlla. Ah, nekk seen bopp tal leneen mais topp doomu jàmbur ji fu mu génne rek nga xool lu mu def wala nangam sang pour ko mais ñoom xanaa xam promotion boobu dañ koy gën a yokk kii rek moom.
Dañ koy gën a yokk doole. Mais Dame Sène, par exemple temps baa ngi dem parce que léegi dama bëgg a ñëw si sa simplicité, maanaam sa oyof, sa taalibe ak sa baay faal.
Tey nga ci xam, tey nga ci gën a xam dara yow.
Waaw, tey laa ci gën a xam dara.
Ndax tey jii maanaam nangul naa loo xam ne bu doon beneen artiste la.
C'est vrai.
Dina fi ne di jaay jaay affaire.
C'est vrai.
Ndax benn artiste yi soof nañu. Soxor nañu. Réew ñii réew. Dama waxuma ñëpp de. Ñii réew. Ñii soxor, ñii fuuy, ñii yëg seen bopp, ñii yëg succès te succès ku ko yenu kenn du am ci yow accès. Ñu war a régler nekk ay nit. Mais duñ ko def de. Gis artiste boo xam du tus. Dee barki dee moo njaay fii lay romb di ñaan ay 10 dërëm ak 100 francs. Am benn single wala nga def benn affaire bu rek mu ne bum rek. Nga ne ay ca maa nga ca kaw. Fekk yow nekk ko fi sax. Ma bëgg ñu simple. Nga xam ne àdduna amul solo. Ñii ñu nag ñoom ñooy liggéey. Tey jii ku ci nekk war nga soxla sa morom mu yomb la lool. Mais pourquoi yow artiste bi yow nga ni man xam nañ ma rek xaaral ma jël ñenn ñi jàppe leen mbaam wala fas. Yow nga jàppe sa bopp nit pour lan? Da ngay dee comme ñëpp. Tur bi nga am maanaam ak succès bi Yàlla la, du yow.
Du yow, c'est vrai.
Kon nag wàcceel sa bopp. Balaa nga xam oyo fa neex naaw jot, wàcceel sa bopp. Nit ñi mën la gis, mën a wax ak yow parce que li nga doon Yàllaa la ko def. Nit ki la bëgg ba déggoo li ma la nit ki la bëgg te Yàlla def mu bëgg la. Nit nga muy nit. Lenn na li nekk ci yow ba tax mu bëgg la kooku Yàlla la, mais gënoo ko.
C'est vrai.
Animateurs yi, communicateurs yi, ñoom ñëpp laay waxal. Animateur bi artiste la de. Communicateur bi artiste la, ñoom ñëpp laay waxal. Ku ci fuy na nga tegg sa fuy gi teg ko nee te ñoo fi gën a foo nag. Seen làmmiñ yi rëy, bu lamp yi tàkkee bu ñu waxee nga ni wooy kii ya baax, fekk dañuy sóob.
C'est vrai.
Genn wàll gépp ay naafeq lañu.
Bëri na.
Léeg-léeg nga gis koo xam ne lay woo téléphone nga xool numéro bi jékki-jékki xam ne seen affaire yi nga xam avant ñu la xam ku la woo nga naaw.
Naaw.
Da ngay décrocher ba bët touche kii. Bu njëkk xam nga touche yooyu amoon téléphone yooyu. Da ngay décrocher ba bët ko allo kooka la. Ñun sa fat laa nga ay waay da nga may nax waay. Nag mais nga dem ba ñu xam ne da nga commencé. Ah oh. Waaw moom je suis un peu pris danga jàpp di sóob te doo tus. Man maa jëpp nit ñi maa leen jëppi. Gis nga man sama wax du neex.
Ndeysaan, du leer.
Xam naa ñu ngi ma considéré dof wala ku réew, amul problème. Mais kuy nite
Yow lay jàppale.
Sama poste bi laay def. Yaa ngi dégg? Mais dama bëggul ni mel. Seen melokaan yu ñàkk te ñu ñàkk fayda, yéen ñi ñàkk fayda la sax.
Ñàkk fayda la sax.
Parce que nit ki ak koo mën a doon, mais waxal ak nit ñi, nit ñi nga war a waxal. Wala boog ñu def la xar def xar mi nit. Tamit léegi xar yi sax dañuy añ ba pare tëdd ñoom ñëpp. Di waxtaan di yëy seen ci ngom set de seetlu xar yi bu ñu lekkee bare ba tëdd ci kër yi. Ñu def nii. Ñu ngi yëy seen ci ngom di digérer di waxtaan.
Nekk seen bopp.
Meneen day dox ba mu yàgg ñu couragé def nii. Déewante dem. Mais nit di daw nit. Maa xalaa ay affaire mystique lañ gëm, affaire sëriñ. Ñoom ñëpp nag. Kaay wax la benn affaire, Sénégal yàqu na. Te li ko yàq yéen nit ñii la, te fii ay sénégalais lañu, bu ñu ko jiiñ benn étranger. Gis nga sénégalais yi ñooy liggéeyante seen biir.
Ñoo yàqante seen biir. Gisoo sele ba yoon da nga fay dem fekk fa ay nen, fekk fa ay puso yu jëm ci guro, ay xaatim ak ay sondeel ak lu ne nga fay gis. Artistes yi liggéeyante, mbër yi liggéeyante, politiciens yi liggéeyante, lii mbaa jàmm te ku ci nekk mais lii te ku nekk sa wërsëg ngay lekk. Am na ñoo xam nag dañ lay iñaane, teg la bët, liggéey la nga torox mbala nga dee, seen yoon ñu nekk ci ñoom yàqul, ah après yàqul leen dara. Ñaata sëriñ ñoo fi liggéey ay doomu jàmbur ñu dof? Ñaata sëriñ ñoo fi liggéey ay doomu jàmbur ñu dee? Ñaata nit ñoo fi sacrifié ay nit ngir alal?
Ngir alal bari na.
Ak buzz ki succès da koo jar. Yow xamoon ndax xam li nga nit ki ngay sacrifié pour mu dee pour nga am alal, xamoo ba xam ngoon nga da ngay dee yow. Ñu dugale ci benn pax mu sew, tëral la fa yow, bàyyi la fa yow kese. Léegi alal jooju fan lay feeñ? Ba pare nag benn affaire moo ci ne li leen gis koo xam ne day toog di jooy, ñu naan kii xool bee rafet, fekk xool dafa xalaat lu ñaaw lu mu def. Mbër yi léeg-léeg ñu daan sax toog di jooy, nga naan ay waay dafa kontaan, victoire day savourer victoire bi, fekk lu ñaaw la xalaat. Ma xamal la beneen affaire mooy gis nga àdduna dafa garaaw. Ku alal jaral yenn yi, barke sëñ Bamba, yaa ngi di nga xëy bés rëcc ko. Moo tax bu kenn ñee kenn léegi gis borom milliard naan ay waa kii këram gi, oto bi, nangam sangam, fekk buñ la waxoon nu ko amee.
Nga fatt sa. Merci beaucoup Dame Sène. Lan ngay tàggatoo ak tamit, parce que xam nañ ni dessin da nga war a dem émission guddi gi, di jéggalu aussi bu baax a baax ci sa temps bu bëree bëri bu ñu jël en plus. Lan ngay tàggatoo ak aussi tamit lan ngay wax waa Thiès? Gis nañ ni Dame Sène dafa mel ni Thiès moom ci xol bi la nekk.
Waaw, man Thiès laa am, Thiès laa bëgg, Thiès laa xam.
Boo ko gars yi di jël appartement di toog Dakar.
Non, man Appartement ça m'appartient pas.
seen dëkk.
Mais li ma la mën a xamal daal mooy na ko ne gëm sa bopp, gëm li nga doon, xam li nga bëgg. Li koy may nag nga ne ca, ba ñu dugg ci benn tuuxi duna, ba ñu dugg ci benn ndëngte. Yàlla nañu Yàlla bàyyi suñu xel yi ak suñu xol yi, parce que Yàlla xol rek lay fay. Ñu yéene ñëpp jàmm nag, soxorewuñ kenn lenn, ndax gis ñu lu ñuy soxore nit, ndax ñun am nañ lépp, am nañ lépp mooy am nañ jàmm, am nañ salaam, am wér. Loolu rek dafa doy. Waxuma rawatina ñu dëkk Thiès fa Serigne Saliou Touré ne. Kon ñun amuñu lu ñuy daw bay daanu ñun. Yaa ngi dégg? Beneen mooy boo complexé ne ba mu tax ñu def loolu loo war a def, yow la rek nit ki. Man moom du ma complexé. Gëm naa sama bopp, gëm sama bopp goo xam ne kenn du ma indil benn problème. Xam tama xam li ma bëgg. Ñuy moytu nag bu baax ay coow ak ay wax, tey jàppalante, dimbalante te Yàlla tax. Habib Kane, maa ngi lay siyaar, maa ngi lay béggee bu baax. Ah, kan tukulóor, maa ngi lay béggee, maa ngi lay siyaare, kontaan ci yow. Ndax danga ma jàppale, da ngay taxaw jeunesse Thiès bi, ñëpp xam ko, ñëpp yëg ko, ñëpp teg seen bët. Bañ nga ko ba kuy woote Thiès ne damay organiser dara, bu ñëwee di la jox carte, da nga naan ko ndax artiste Thiès ci leen bokk. Bu nee déedéet, nga ne ko bugguma. Cheikh Kanté du ma ko fàtte. Chéri Ami Diawara mooy décanté du la escanté, léegi moom laay fréquenté. Premier oto bi ma njëkk a dawal moom ma ko jox, Chevrolet 0 kilomètre. Kon kooku moom du ma ko fàtte ci àdduna. Maa ngi koy ñaanal bu baax, tabaski bu jot. Amul maa nga Amérique, amul maa nga fleuve des amis. Xaalisu xar moom day dikk. Kon Yàlla na sa jàmm yàgg, bàyyi la ak sa soxna su baax soosu. Pape Doumbouya, DG Prestige, nit ku baax, nit ku am personnalité, nit ku dal, nit ku sérieux, koo xam ne maanaam ku nangu coono nag, dimbali nañ te Yàlla tax, sans autant que xoola muy fësal wala muy def dara. Ablaye Dieye, DG AIBD buñ bu woon te nekk Thiès, nit ku am personnalité moom it, ku yaru, ku diñ, ku mën social. Man ak moom nag dañoo xaw a am ay tiraillement tuuti, parce que maanaam dama dem ba mu yàgg gisatuma sama bopp ci moom, man gisuma sama bopp ci moom quoi laay bëgg a wax. Waaw, ndax xam nga boo yàggee topp nit muy teral ay ñoo xam démb lañ ñëw ak barki démb, yow après yow tu te poses la question, da nga naan kii lu tax man maanaam fonkuma ni ma ko fonkee. Nit mën na la fonk 10, nga fonk ko 7, te fekk yow 10 nga ko war a fonk. Loolu dal Ablaye Dieye sama diggante ak moom ak diggante ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ñu ngi koy ŋàññ di ko mere, te fekk Ablaye Dieye nit ku baax la de. Mais njege naa lee ñi la jege ñoo ñëw écarté la sa diggante ak say nit, ñëw tuur sa bopp bi leneen ak leneen loo xam ne am na ñoo xam ne ñëwul sa xërëm la li nga def sa doo ko tey. Moo tax ku yebu moytu ay nit ñu bees ñi nga doon ànd ak ba nga amul dara, ñuy rey seen bopp ci yow, ñooñu jàpp leen. Bul gis ñu bees ni rek tax nga fàtte ñooñu, parce que boo ko defee rek yaa ngi ci erreur. May gërëm waa Sénégal, sant waa Amérique, di leen bëgge bu baax, di ñaan Yàlla suñu borom ñu may ñu fekk kay màggal gi ak jàmm, ñu fekk ko te tal ko, paas yi yomb, oto yi daw leen ndànk, ñu nekk ci hôpital yi yal nañu wér balaa màggal gi.
Thiès. Ñi ci hôpital yi, Yàlla nañ wér. Ñi ne ci kaso yi, Yàlla nañ génn. Te maanaam lépp lu waay bëgg mu ne sa xol bi te at mii di ñëw wala balaa ñu ci àgg, Yàlla ko suñu borom yombalal la ko, kàttanal la. Ñi bëgg buzz rek, Yàlla ñu am buzz, buzz bu leer, bu set, buzz bu bokkul ak yëfu yu bon, buzz buñ dul wane taat, buzz buñ dul jullootoo, buzz buñ dul defee dara lu bon ak lu ñaaw ak ñu bëgg succès.
Merci beaucoup Dame Sène, Yàlla la Yàlla defal jàmm aussi. Di la nuyu bu baax, di la ñaan aussi tamit dëggu gi nga nekk, Yàlla na la si Yàlla bàyyi nga sax ci.
Du ma ci jóg de, sëñ Saliou Touré loolu la xam. Man du ma jóg.
Ndax ci dëggu lañ la yar.
Man nañ ma bàyyi, man na ma ñëpp bere, amul problème. Mais dëgg rek.
Dëgg rek, parce que dëgg googu tey moo tax ku ko naw ci loolu nga ko nawee. Dame Sène, doon am mbégte, contentement bu baax, doon la dalal, doon la fekk si fi nga xamante ni mooy sa douane fii tey, nga yaatal ñu nag di seede aussi ci sénégalais que nit gënul Dame Sène.
Déedéet.
Nit gënul Dame Sène. Man fréquenté naa nit ku ne, gis naa nit ku ne, def naa nit ku ne émission aussi, mais am na loo xamante ni nit ku ko waxee yow te amaana man ak moom ñu ngi doog jaxarante ay.
Moo tax dinaa trompé ñu bëri.
Ku toog ay at man ak moom, di ko nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm ju bëree bëri, di nuyu aussi ki nga xamante ni mooy suñu jëwriñ di Assane, nekk ci li nga xamante ni mooy caméra bi, di ko ñaanal aussi tamit ci safar gi ñu nekk, Yàlla nag ci Yàlla yokk ay mbiram bu baax a baax, parce que disponibilité bi mu am ba ñëw ak nangu gi mu am tamit aussi ba defal ñu ko, ñun xam nañ, yow xam nga aussi. Di la nuyu bu baax a baax a baax, di la féddali suñu kóllëre ci yow bu baax, di nuyu aussi waa Pikine bu baax a baax, di nuyu ki nga xamante ni mooy Pagaay Mbay dogo mi ci mbay saa.
Sama xarit ba, sama xarit ba.
Sa waay ji kenn du moom.
Sama xarit ba.
Sa waay la.
Mooy nuyu Pagaay Mbay, ma koy nuyu de passage nii, ndax nit ku baax ni noonu da nga ko tudd. Sama yaram bi ne kër man dañ ma pikir, ndax sama xarit la.
Ndeysaan.
Ba pare nit la koo xam ni maanaam doo ko dégg ci benn coow. Seetlu lool.
Non, dëgg.
Sama zaal ngay gis ñuy ruube nii te xoolal léeg-léeg mu woo ma ne eh fils, dalal, defel nii, waxel nii. Yow ku baax nga, nit ñi waruñu laa mere. Yow da ngaa war a yaatal ndax nit ñi la bëgg. Toujours Pagaay daf may recadré de. Xam nga dama rakkaaju, tooñ laa mën, mais nag tooñ gi yëpp rek ay àdduna lañ nekk rek, yaa ma gën a xam.
Yëpp àdduna la.
Ci loolu noonu maa ngi ci nuyuwaale de passage Mor Gueye sopp na bi mi nga xam ni kër gu baax ak terrain bu leer boo ko bëggee, Mor Gueye sopp na moo la ko mën a jox. Doo ci am benn problème, nga tëdd nelaw. Boo fi def loolu ne xoolal bay jéem a dugg ci yeneen détail, dootoo ko dolli. Mor Gueye sopp na bi moo nekk Thiès di ko fa jaay. Tabax kër ba mu àgg, mu jox la caabi, nga koy fayee nu mu la neexee. Pape Doumbouya bi ma la wax sànq, DG Prestige.
DG Prestige.
Noonu lay daggee ay terrain, noonu lay joxe ay appartement. Yaa ngi dégg? Ñu jub ñi laa lay wax.
Ñu jub ñi ci réew mi.
Dama lay wax, Habib Kane noonu la mel. Mais gis nga ku ma ci xam da ngaa dëng, damay ñëw fii télé bi waxaat ko. Non mais ñii ma la limal nii moom ay nit ñu baax la ñu.
Ndeysaan.
Mor Gueye sopp na bi nii la mel.
Yàlla la Yàlla bàyyi ak ñoom. Yàlla la Yàlla bàyyi ak ñoom Dame Sène. Mu nit ku baax a baax. Ah, di nuyu waa aussi waa Pikine bu baax a baax, di nuyu suñu xarit, suñu grand di Bawz. Bawz grand boo xamante ni lu ñu dugal la koy jël dugal ko statut. Grand bu mel noonu yombul di ko gis, di la nuyu bu baax. Di nuyu aussi Baye Fall Laxasaay Couture, moom nee na moo ñu sponsorisé ci li nga xamante ni mooy safar. Baye Fall dalay sponsorisé.
Anam.
Baye Fall ma nga Pikine, su ma demee nii léegi dinaa ko wax Dame Sène basam dafa war a ñëw, ñu ñëw ba Thiès, te moom sax doomu Thiès la aussi.
Baye Fall nga bëgg a yéex.
Moom doomu Thiès la, di ko nuyu bu baax, dina ñëw jaar ci li nga xamante ni mooy laxasaay. Di nuyu toute l'équipe de Sans Limite bu baax a baax.
Baax ñu lay
Nuyu suñuy xaritu bopp yoo xamante ni ña nga Pikine di ñu béggee bu baax a baax a baax, di ñu safoo ngañ mi nga xamante ni yaa nekk ci réparateur bu mag bi ci en face Notre-Dame, di la nuyu bu baax a baax, jaajëf.